Dikkati naa mbaadu nag Ousmane Sonko dañu koo sacrifié ca dëgg-dëgg. Tribune yéene kaay ne ma def nañ ko nagu sarax ba jébbal ko 6 weer ak sursis yoo xam ne mën naa tax nag ba Ousmane Sonko du doon candidat. Moom juge Fall la nga xam ne juge Keita dogaloon na ko, benn pàcc ba daf koo teggi teg fee, ne ko 200 millions yi mën nañ la ko daan, waaye 2 weeru kaso yi dafa daal di tuuti lool, nañ ca yokk yeneen ñeent, muy 6 weeru kaso yoo xam ne Ousmane Sonko du ko tëdd. Waaye fi mu ne ma ngay salfaañe di bili mbande candidature am bi. Sud Quotidien naan man cour d'appel bu Ndakaaru daal dina yokkal Ousmane Sonko daanam mu jëm nag ci àtte ba diggam ak Mame Mbaye Niang. L'Observateur naan kon déet, moom kay diffamation bi dañ ko caa yokkal injure, muy ay saaga. Sud naan kon moo tax it 2 weer la laaloon, appel ba ñu yóbbu ko ba ci 6 weer. Moom Ousmane Sonko fi mu ne nag candidature am bi ci présidentielle ba doon na bëñ bu yànq. Les fa yéene kay naan mbaadu Ousmane Sonko melu ni kuy gént, ndax nag ba démb démb Ousmane moom mënta nekk candidat ci mim réew tant que yóbbuwul mbir mi cassation. Laa ni la Ousmane Sonko du candidat. Walf Quotidien mel ni ku naan kon tey dina doon candidat, ndax Sonko ca cassation la jagat-jagatee jëmale président Macky Sall kub nguuram. Te lii l'info naan man dafa mel ni Ousmane Sonko xamoon na ko, ndax Sonko ci boppam nee na Sall ngaari lam tooro Bourguédé mi ngi def pexe kéemtalaay kàttanam ngir duma doon candidat, fas yéene it nag ñeneen ci opposant yoo xam ne moom Sall daal mooy dogal ci seen candidature. Source a naan man loo ci man ci dégg daanaka 2024 soo moytul daal Ousmane Sonko da koy séen, ndax nag lépp taxaw na ngir moom Sonko mii du doon candidat. Bul sukkandikoo ci article L30 bu code électoral, soo amee 6 weeru kaso yoo xam ne tëddoo ko, code électoral bi mënoo cee bokk, dañ la ciy génnee ci diirub 5 at. Génnee googee mooy tax mënoo bokk ci élection. Waaye nag suus aane, waaye nag Ousmane Sonko bés bu demee pourvoi en cassation mën naa soobuwaat ne sarax ci lang gi, ndëndam gi mën a wéy ngir élection présidentielle yi. Tribune yéen a kaay naan en tout cas juge Fall moom fëgg na procureur général ci source a naan man la loi ba buñ ko appliqué woon, 50 atu kaso yu muy tëdd la ñuy tëj Ousmane Sonko. Réew mi quotidien naan moo taxit tëddul, waaye boo moytul daal présidentielle yi moom du ca bokk. Direct News naan en tout cas sori na ko moom Ousmane Sonko, condamné nañ ko pour injure publique ak diffamation. Cour ba daal di xamle ni 200 millions lay daal di fay Mame Mbaye Niang, te bu ko fayul Mame Mbaye Niang moom Ousmane Sonko ju jagat-jagatee jëli. Maanaam daan gii nga xam ni cour d'appel daanaat na ko ko, Ousmane Sonko mën na caa tëdd kaso bu dee fayul Mame Mbaye Niang 200 millions. Laataa ñoo yegg ca fay ba, Direct News daal dina ma 6 weer yi mën na koo teree doon candidat. Naa leen xamal leen de, Ousmane Sonko la mu def démb ci atem beeg Mame Mbaye Niang, su ko defee diggam ak Adji Sarr ñu defal ko mandat dama ne jagat jagatee andil juge bi. Critique yéen kaay daan man mbaadu Ousmane Sonko fi mu ne dafa jaxat jaxatee projet Pastef bi, ay junniy sénégalais wekkoon seen yaakaar ci bile projet, te boo moytul nag yaakaar gi daal di yanqiku, ndax Ousmane Sonko fi mu ne dafa mel ni ku tëb daal cib xal dese na ko weneen tëb diggam ak Mame Mbaye Niang. Ñang cay laam-laamee dina bokk ci présidentielle bi am déet. Suite booti nag nar a ñëw boo moytul doggali Ousmane Sonko. Biram Souleye Diop ci Vox Populi naan déet, bu leen yàkkamti, ndax Ousmane Sonko mi ngeen bëgg xañ candidature am bi laa xamul fu ngeen ko teg. Biram Souleye Diop naan ba fii ñuy waxee ma ne la Ousmane Sonko mën a doon candidat ci élection présidentielle 2024, ndax nag réew mi jurisprudence daf fi am, te Ousmane Sonko la ko may chance mooy jurisprudence Elisabeth Gueye Mbeng. Xam ngeen Elisabeth Gueye Mbeng moo nekkoon substitut bu Amady Diouf. Amady Diouf nag la ko xañ mu nekk président cour d'appel te mëntaa te Ousmane Sonko moo xañoon Elisabeth mii mu toogoon ca salle d'audience ba ca coowal méridien présidentiel ba. Biram Souleye Diop naan lu nimel amoon na fi diggante Bili Mbaye ak Lansana Diaby Sy bi yoon jàppoon ne Lansana moo mais mënul woon nekk juge et partie, daal di dogot dogotee woon verdict bi. Loolee nga xam ne nag soxna sa amoon na ko tey jii, loolee moo sàmm Ousmane Sonko ba mën doon candidat ci réew mi. Le Point yéen kay mel ni ku naan kon Biram juum nga, Ousmane Sonko ñàkk na ab droit wote ci réew mi, ñàkkaatib droit sampum ndënd ci réew mi. Yéen kaay bi naan kon condamnation bi tax na ba Ousmane Sonko mënta bokk ci élection présidentielle yi, ndax nag code bi ci boppam dafa ne ku ñu daan 6 weeru kaso yoo xam ne te doo ko, dañ lay daar daar effacé ci code électoral bi. Bés bi Le Jour naan man Ousmane Sonko fi mu ne mi ngi ci danger, daal dinay rëcc ci article L29, waaye fi mu ne article L30 moo ni ko nii. Njaga Sylla ne fi mu ne mënta nekk candidat tant que demul cassation. L'Enquête quotidien naan man fi mu ne Ousmane Sonko mi ngi ci miiru wis bi ñuy diri. Maître Olivier Sur naan la wóor mooy Ousmane daal du candidat. Le Soleil yéeni kay naan en tout cas candidature am bii ma nga yëngu. Mbaye Thiam juriste naan Ousmane Sonko fi mu ne la ko mën a sauver mooy pourvoi en cassation. Jean-Marie François Biagui ma nga naan waa MFDC génn leen ci coow.
Li L'Observateur naan man démb de yëngu-yëngu amoon na diggante UCAD ak Ziguinchor, waaye tam ba ca diwaanu Mbuur, waaye sakkanul. Tribune yéene kaay naan man gannaaw faagaagal Ousmane Sonko bi, Mimi Touré, Déthié Fall, Khalifa Ababacar Sall, waaye Bougane Gueye Dany ña ngay naqarlu bu baax a baax lii nga xam ni metti na lool te ñu teg ko Ousmane Sonko. Tribune yéene kaay naan man déet, Barthélémy Dias kay fi mu ne dafa mel ni ku mujj soppi ku doon avocat bu président Macky Sall. Yéene kaay bi des média bi mel ni ku naan man Bart moo yey de, ndax Karim Meïssa Wade, Khalifa Ababacar Sall, Ousmane Sonko ak Barthélémy Dias ñooyam yoon fa yàllaahu. Sall fi mu ne ci poñ la leen daal di téye. Critique yéene kaay naan fi mu ne kay paaka leen jël daal di koy joral ci baatu Barthélémy Dias, ndax nag coowal Ndiaga Diouf li dañ koy attewaat. Source a naan man moo taxit Barthélémy Dias doon na ab cas suspect. Bés bi le jour naan man fi mu ne ay tuy tuy yu metti yoo xam ne Barthélémy Dias ma ngi ko joral Ousmane Sonko, naan Ousmane Sonko ci dialogue ba ca njëkk ba ma ko waxee dafa d'accordoon niki noonu Khalifa Ababacar Sall. Bart naan fi mu ne ña ngi may jor xeer yoo xam ne maar day taali, waaye du ma mel ni mag bu naan gone bàyyi naa la ak Yàlla. Barthélémy Dias naan am na ñoo xam ne pare nan na ngir dox ci néew ngir yegg ca pale ba, te naan ci L'Observateur nangu amnistie ma gënal nangu faat ay bakkan. Bart nga naan yeewi fi mu ne mooy choisir bu ñu bëggee àndandoo bi way nañu àtte, ndax lonkoolu mu neex neex koo ba mu dem ak ki mbagam. Walf Quotidien mel ni ku naan man Bart daal fi mu ne génne woon na la ne woon ca dënnam, naan man homme d'état la, du lu ma neex ma wax. Ci lii Quotidien mu fay xamal ne homme d'état ci boppam fi mu ne dafa war a nag xam ba ca du loo xam rek génne ko askan wi daal di ko yëg. Le Quotidien naan man fi mu ne Yewwi Askan Wi day mi ngi miir 6 weeru kaso ñu daan ko Ousmane Sonko di laam-laamee bokkam. Barthélémy Dias dal ci kaw ña nga xam ne ànduñ ci dialogue bi. Moom maire de Dakar naan Yewwi Askan Wi na àtteelu ko mooy dana metti wala. Bougane Gueye Dany ci Tribune yéene kaay mel ni ku naan leen bu ma deret laal. Yéene kaay bi des média bi naan ma déet, Bougane Gueye Dany kay dafa mel ni ku fekki couple buy xeex mu taxaw ca nag naan bu ma benn caaya laal am na fu mu far. Ma nga naan nag ña nga xam ni nee ñu dañoo ànd ak Ousmane Sonko jokkoo woon ak moom nii mag ak rak demoon sax ba mel ni ñu bokk deret, tey jii nag ñoo war Ousmane Sonko di jëf-jëf ju ñaaw ci ginnaawam ngir écarter ko ci élection présidentielle yi. Bougane naan sabab gi leen dong la de mooy sauver système boo xam ne ay produit am lan fas yéene nag baleel président Macky Sall lalal ko basang ngir beneen mandat ci présidentielle yi. Bougane naan fi mu ne loolee moo leen tax a jóg, faat nañu Sonko te naan Sall daagul yoon wi sa yoona. Le Témoin yéene kaay naan kon attention, Ousmane Sonko dëgg la jam nañ ko de, waaye yeggagul teer de. Sonko loo ci mënti waxit ba tey mi ngi ci course bi. Alioune Badara Ly maire bu Koungheul naan coow li coow li mooy kenn ñu intéressé président Macky Sall akub candidature am. Souleymane Ndiaye DG SAPCO ci Tribune yéene kaay naan moo nu ñor de, fi mu ne daal présidentielle yi président Macky Sall candidature am bi moo nu ñor. Ousmane Sonko loo ci mënti waxit fitna lay yee ci réew mi, fitna googee mu bëgg na ko wuy si. Ñun daal candidature président Macky Sall bi moo nu ñor. Lii ko di jee naan waaye bu mu metti ba ngeen fàtte ni diggante Barthélémy Dias ak Ousmane Sonko yàqu na yaxeet, clash daal dina cay am. Le Quotidien naan man Yewwi Askan Wi kay moo daal di yàqu. Bugaan ci Vox Populi mel ni ku naan bu ma deret laal, waaye la leer ba leer mooy woo Ousmane Sonko ci jàmm ba mu ñëw nga ni ko tëree daal di faat ñaaw na. Sunu lamb naan boobu président Macky Sall moom ma ngay wax ak mbër ya, 500 million la jébbal promoteur yi, 330 ci xëy mu jébbal ko ñu yëngu ci làmb. Isabelle Samb président Macky Sall def ko chargé de mission. Yéeni kaay bi naan maan waxtu wa ni wax wàllu politique moom président Macky Sall ma ngay gate ak lu làmb. L'Obs naan man boobu ca Kolda lu ñaaw ma ngi fay am, xale bu góor bi yaayam la saaga, mag ja bëggoon koo yar far fa jaare faat ko. Ak lu mën a am mbokk yi ñu ñaan jàmm te yendoog jàmm.
Dafay fi ne kon diggante ba tas na en tout cas tontu li ñu ànd Cheikh Alassane Balde.
Diggante lëngoo ak ñàkk ànd ci wàllu politique, doxalin bi di gën di wuute nii ñuy jege li nga xamante nag mooy présidentielle 2024 ci biir langu politique bi. Gannaaw féewaloo bu ñu nemmeeku ci couple Mburu ak Sow, mu di Macky Sall ak Idrissa Seck nag ci biir coalition Benno Bokk Yaakaar, lu ne mel nit la ñu njortees ci biir coalition Yewwi Askan bi, rawat na ci diggante Ousmane Sonko ak Khalifa Sall jamono ji lompoñ lool. Dialogue politique nag moo fa daal di jaar, mu di coup de maître bu président Macky Sall bi ñu jàpp ne nag boo moyul dana rek tas couple Khalifa Sonko. La koy firndeel di kàddu yu ñagas yi nga xamante ni jamono ji mi ngi gën di takkarnaase ci diggante ñaari entité politique yooyu lay jaaree ko ci seen yi ndaw. Mu mel ni kàddu yu xaritoo bi mu ngay tàmbalee jeex. Jamono ji nag lu ñu gën a nemmeeku mooy ak xarante. Nekkuma ci deal politique, loolee la Ousmane Sonko daal di xamle. Barthélémy Dias moom ne inélégance la gisee taxawaayu leader bu parti Pastef mi nga xamante ne nag du mooy invitation ba mu ko jagleeloon jëm ci forum social bi mu doon amal. Mu mel ni nag jamono ji kàddu gi mi ngi gën di ñagas ci seen yi diggante, te njortees nañu nag bu fekkee ni yëf yi wàññeekuwul mën naa dem nag ba indi féewaloo ci diggante ñaari leader yu coalition Yewwi Askan boobule, di firndeel ni ci wàllu politique lépp ci ay calcul politique dong lay lalu.
Mu ngoog, diggante Taxawu Sénégal ak nag Pastef daanaka jeex na de. Ni ñu doon waxtaanee sànq, dafa mel ni am na yeneen sorties yu ñuy xaar tey jii. Ñooñu tamit, est-ce que ñooñu duñ
Oui, ñu ngi xaar Aïda Mbodj ci waa conférence des leaders Yewwi Askan Wi. Ñoom ñu ngi annoncé conférence de presse. Xëy na lii yëpp également dinañ ci ñëwaat. Mais conférence de presse yi, xam nañu souvent ni muy demee. Ñoom dañuy ñëw ak seeni message yu bopp, peut-être bàyyi presse bi sànni ñaari ñetti question. Mais bon, pour Aïda Mbodj, je pense que point de presse la, le cadre sera peut-être un peu différent, mais xam naa discours bi du changer trop. Mais lii li ci intéressant mooy gis nañu de déclaration en déclaration Ousmane Sonko avant-hier, veillu procès bi justement en appel, ci la def moom comme ni mu ko mënee également live sur les réseaux sociaux, wax la mu xalaat, wax également ay mbir yoo xam ne ci yooyu la ko Barth tontoo démb. Te ñaari kuy la yoo xam ne ñoo bokk benn mbalk mu Yewwi Askan Wi, ñaari kuy yoo xam ne neexoon nañu parce que ñoo bokk jamono, mais ñaari profil la yu bokkul. Barth ba muy commencé di def politique ak a yàgg, Ousmane Sonko yàggul. Khalifa Sall mi nga xam ne Barth mi ngi ci ginnaawam di défendre Ousmane Khalifa Sall, Khalifa Sall ci parcours am da ngay gis ne depuis 14 ans mi ngi def politique. Donc kooku du ko ndaw. Ba pare posture bi mu adopté, ñu bëri jàpp nañu ne dafa yaru ba mu ëpp, mu wuute ak tempérament wu Barthélémy Dias. Barthélémy Dias xaw a neexoo tempérament ak Ousmane Sonko. Kon bu tontu naree am, bu dee tontu la, amaana moom moo gën a jekk ci tontu Ousmane Sonko ci yenn yi wala apporter ko la réplique. Loolu Khalifa Sall du ko mën, parce que Khalifa Sall, il fait partie de la conférence des leaders, tout comme Ousmane Sonko en tant que chef de parti, il fait partie de la conférence des leaders. Comme ñoom ñaar ay nawle lañu, am na yoo xam ne peut-être Khalifa Sall du ko mën. Donc Barth mi nga xam ne du conférence de bokkul conférence des leaders, du candidat à la prochaine présidentielle, parce que candidat moom nee na Khalifa Sall la. Donc moom moo ko war a mën a tontu ci yenn yi. Xuloo bi nag fan lay mujjee? Jàpp nañu ne lii dina xajamal ànd bi ci biir Yewwi Askan Wi, parce que Yewwi Askan Wi, quoi qu'on dise, Barthélémy Dias tey jii mi nekk ci boppu mairie bu Dakar, Yewwi Askan Wi cotisé na ci, bu dee natt la, am na lu mu ci def.
En partie.
Ñoo bokkoon xeex bi. Donc am na lu mu ci def.
Grâce à Ousmane Sonko.
Loolu moom c'est indéniable. Grâce à Ousmane Sonko ak waa këram. Léegi nag, ndax loolu yëpp Barth da koy jël xalab tour am déet? Est-ce que loolu yëpp Barth da koy tege de côté ndax Khalifa Sall? On verra bien, mais ce qui est sûr, c'est que xuloo bi commencé na. Léegi nag, leneen li ma ciy dolli mooy élection présidentielle, chaque fois nii la. Opposition bi, bu ñu góorgóorlu torop, du ñu mos a ànd ci élection présidentielle, parce que ku ci nekk da nga am sa ego bopp, ku ci nekk ak sa profil, ku ci nekk également ak sa ambition. Te ñoom, je pense que dès le départ nangoon nañu ne bu présidentielle jotee, ku nekk na dem wuti ba bu deuxième tour naree am, ñu jàppale ki nga xam ne moo gën a jege, moo gën a jekku, ñu jàppale ko ñoom ñëpp. Est-ce que loolu dina am finalement? Ah, on verra bien. Mais daal yëf yaa ngi nii, cere ji xajam na.
Mamadou Fofana, est-ce que c'était prévisible du moment que xamoon nañu Yewwi Askan peut-être dafay am durée de vie, bu ñu demee ci présidentielle ku si nekk dafay dem uti sa mbër?
Oui, xam nga loolu c'était clair. Mun naa wax sax loolu umpul kenn ne ñoom la ñu wax moom mooy local, législative, après ku nekk uti. Mais après ku nekk uti gi, cela veut dire quoi? Mais dafa war a rafet, parce que en toile de fond peut-être gentle agreement dañuy wax, mu di ne ku ci nekk beral sa langue, nga jouer franc jeu. Bu ñu àndeek waa ji ba dem deuxième tour, mais on se retrouve, parce que tamit loolu moom mooy wax ji. Bu fekkee ne nag dañoo ne ku nekk da nga uti, ku nekk di ñëw di ñàdd moromam pour ñu rendi ko aussi, ça pose problème. Et loolu moom mooy tey problème mu Barthélémy Dias ak Ousmane Sonko, parce que waa Pastef jàpp nañ ne Barthélémy Dias daa ñàdd Ousmane Sonko ba mu ne ngodd pour ñu jaar ci ko yóbbu ko abattoir, parce que sortie bi ak wax yan ca wax ak taxawaay bi ak ci xar kanam gi Barth wane, jàpp nañ ne fii dara nekku fi lu dul ne ñoom dañ leen a wor. Et parce que jàpp nañ ne ñoom ba bu ñu gisee beneen xar kanam bu Barthélémy Dias am ci digganteem ak Ousmane Sonko, mais dañuy jàpp ne carrément kat bii du Barthélémy Dias ba ñu xamoon. Waa ci diggante ba nag lan moo fa xew? Loolu mooy problème. Défendre sa candidat, loolu kay ku nekk am na ci droit, mais ak anam ya nga koy doxalee tamit, ak jalon ak acte yi ngay poser également.
Parce que loolu moom mooy problème bi. Boo gisee gars yi di wax di ñaxtu, mais loolu moom mooy problème bi. Et tey jii nii boo gisee sax yëf yi sax pratiquement ñoom waa Pastef ñu gën a mën naa wax ne yëf yi gën leen a abaat, mooy xaaruñu woon ne posture bi ak sortie bi as ci moment bi nga xamante ne nii kat ñu ngi ci doon xaar li nga xam ne moom moo jëm seen avenir u candidat, mais ku mel ni Barthélémy Dias di génn di ramer à contre-courant pratiquement ci ñoom seen nit ñi bëgg. Et donc loolu moom mooy conclure ne lan que Taxawu Dakar ak Pastef mënatuñu ànd, parce que wax yi fa mu yegg la, doxalin bi fa mu yegg la, parce que jàpp nañ ne tamit confiance mënatu fa am, parce que lii fi am confiance mënul ànd ak moom.
Ayca, ñu wax ci leneen lu soxal askan wa yeewoo sa Djilor, département bu Foundiougne. Ñeneen ñu soo moytuwul élection yi ñu dëgmal, maanaam présidentielle bi, dañuy boycotté nguur gi, duñu ko votel. En tout cas loolee la ñu jëmmaa ci seen doxum ñaxtu bi nga xam ne woote woon nañu ko. Nee nañu Djilor daanaka dara amu fa, te nag askan wa fa yeewoo sakkan nañu lool. 20 ci ay village boo seetee amuñu ndox mu sell mu ñu naan, te ñeenti village rek daanaka moo ci am courant. Loolee la ñu bëgg mu dakk. Alioune Badara Sonko.
Ci ab doxu ñaxtu la askanu Djilor yebbee seen ay jafe-jafe.
Li ñuy ñaxtu mooy ñu fexe ba village yi nekk dans la zone ouest yëpp ñu fexe nu ñu amee courant, ndax boo gisee fu ñu jógee muy Njomdi ak fii ñu taxaw ni moom ak fi courant bi tàmbale.